Tabaski ba léegi nii, est-ce que defuma trois pêches?
Tabaski ba léegi.
Ba léegi, parce que géej gi moo amul jën. Nga sama gaa yaa ngi gis nga di door a ñëw. Yaa gis.
Dañuy doog a jógee géej.
Dañuy door a jógee géej. Boo xoolee gaal yi, xam naa doo si fekk dara, buñ la rawee doo gëm.
Waay, kañ la ñu dem ci
Ñu ngi nii si suba ba léegi lañ dem. Leer na ma ne boo demee essence da leen di téye. Ay réalité laa lay wax, boo ñëwee boo xefee doo fekk dara, gis nga.
Gars yi, ana jën bi? Naa ci bind naa ci téere sax, bind naa ko ci. Mais xeex bi pour mu sotti, il faut que ñu war a xeex yëpp xeexandoo. Waaw.
Incha Allah, même si géej gi ñu ngi yuuxu, ku nekk a yor sa gémmiñ di wax. Te bu nan moo ñu mën a téye ba duñ dem géej, ba duñ jël bateau yi dem Barcelone wala ñu dem feneen? Fii day mën a baax, ñun ñu toog fii. Fii bu baaxul ñu dem si yoon.
Dem bi moom laa d'accordul.
Waaw.
Parce que ala kulli xaal, ku am métier am, yow am nga sa métier.
Waaw.
Xam nga métier gi nag, bu tey soo demoon Europe, du métier boobu nga fay defi. Da ngay dem nekk ci mbedd mi, ambulant, di jaay, ñu lay dàq, amoo papier, yu demee noonu. Le lii coow li dëgg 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 mooy ñun ñëpp di sénégalais, kenn ëppalewu fi kenn. Naka la ñu mën a sàgganee ba lenn ci sénégalais yi am sañ-sañu ñoom jël lu ñu bokk ñun ñëpp, muy géej gi, jaay ko?
Waaw.
Ñun ñëpp ñu toog di ko seetaan.
Ah.
Donc balaa ñuy daw dëkk bi di dem, nañu toog xeex loolu.
Waaw.
Parce que fii lañ ko mën a xeexee.
Incha Allah.
Est-ce que comprendre fi ma bëgg a
À condition ñu am ñu partenaires yi ñu jàppale ñu xeex ko.
Waaw, non.
Parce que tey président, man mu doguma la, usine de dessalement bi fii la war a nekk à Ouakam, à côté.
Waaw.
Boo tourné si benn zone de production, zone boo xam ne c'est déjà réglementé, amoon programme ba pare, ñun ñu ko nar a imposer def ko fi, am moo am ay impact, mënuñu si dara, amuñu fi ñu ko jooyee Sénégal. Usine de dessalement, ñun amuñu problème ndox, xoolal lii teen la, ñun buñ gasee sax am ndox. Ñun nag ñu imposer benn affaire, boo waxee ñu ne c'est l'état.
Lee ndox mu kii la, ndox.
Ndox la, ndox bu lewet la.
Léegi man li ma bëgg a laaj, mais ñiy dem gaal yi, ñiy dem, ñi ci ëpp duñu mool. Waaw.
Actuellement mool yi seen wàllu boppam, ñoom ñooy quitté fii pour dem.
Kon ñu ba accident bi am barki dem, ñëpp ay mool lañ.
Ma ñi si ëpp mën nga ne ay mool lañ, ñi si ëpp ay mool lañ, parce que actuellement nii mool yi mënatuñ am dara si géej gi, parce que licence de pêche yi ñu jox lii, parce que ni waxee nañ ko, bateau baa xamante ne bateau chinois lay nekk, mais bu ñëw day am turu sénégalais wala dara. Nga jàppee ne ab sénégalais moo ko moom, alors que chinois bee ko moom.
Wala xam nañ ci.
Wala mu nekk ab gambien wala leen ñëw si côté sénégalais.
Loolu bind naa ci sama livre.
Loolu moo tax léegi mool yi nekk fii nii, amuloo dara, tu es obligé que boo gisee gaal da ngay dem Barça wala Barça, comme ni ñu koy waxee, parce que dëkk bi tamit benn instant toog fii nii.
Dem bi nag moom, sëñ bi, kooku moom du ma ci mës a ànd ak kenn. Soo fi woote woon place de l'Obélisque manifestation, yow xam naa ne mosoo fa ñëw. Fii ngay toog di seetaan télé ne bon, suñu yoon new ci, ñoom affaire pétrole la ñuy wax, affaire gaz, man sama yoon new ci géej gi. Keneen def noonu, keneen def noonu. Tant que ñi ngi ci loolu nag, ñoom dañuy continuer toog di def li ñu lu leen neex, di jël ay milliards damm seeni poche, ñoom ak seeni jaboot. Ñun ñu toog di tumuranke ci suuf ba pare naan dañuy dem Europe. Mais Europe attanatul nit ñi sax. Europe ci boppam moo amatul liggéey bu mu jox nit. Europe ci boppam mi ngi en crise. Donc loolu tam soo gisee ñu leen d'accord ñu, foofu la ñuy waxee. Yow fi la Yàlla tànnal muy sa réew, sa combat foofu la. Foofu nga am obligation defar ba mu baax. Moom li mu wax d'accord naa ci, mooy nit ñi dañoo am déception, amaat ko. Amoon nañ fi yaakaar. Kii fi toog tey, nit ñi dañoo mën yaakaar.
Baax.
Xeex fii place de l'Obélisque, mu am sax ay bakkanu ci rot. Ñu ñëw mu yées li fi newoon. Mais gis nga àdduna fii léegi dajuñu li ñu soxla rek, waruñoo décourager.
Si, c'est normal.
Parce que amuñu choix bi, c'est-à-dire du pour ñun, suñuy doom ak suñuy sët la. Boo xeexee xeex xeex ba dindi fi loo yaakaaroon ni baaxul, teg fi leneen, gis ni ndekete du noonu, da ngay reprendre xeex ba. Parce que loolu yëpp Yàlla dafa am lu mu ñu bëgg woon. Li baax mi ngi fi, dinañ ci jot, mais dafa am ay expérience yu ñu war a jaar. Mais doone def nañ ko benn yoon doxul, ñaari yoon am nañ déception, dañuy bàyyi. Déedéet, boobu nga war a gën a xeexaat nag, ne ñii moomuñu réew mi. Léegi nag moom li mu wax ci communication yi dama ci ànd, mais communication bi dafa bëri fan. Man peut-être fii laay doog a ñëw, mais man dem naa fi Kayaar ñaari yoon, toog foofu ci seen mbaar bu mag bi, waxtaan ak mool yi. Mbuur, tefesu Mbuur bi, dem naa fa ñetti yoon, toog ak mool yi, waxtaan ak ñoom. Ndar, Guet Ndar, Dem naa fa, demaat fa, toog ñu. Y a même pas 8 mois dama dem Ndar def fa conférence bu mag a mag a mag ci mbirum napp gi kese, licence de pêche yi ngeen di wax, ah, sénégalisation bateau yi, ma wax ko ci, non respect réglementation internationale bi ñu signé pour jën gi di mun a juraat, di mun a noppalu, ak caas yi ñuy utiliser, bateau usines yi, caas yi ñuy utiliser jël jën gi, lépp dama ko wax foofu. Wax fa problème mu bël bi nga xam ne mi ngi rey tey ay mool yu dul jeex. Ñu wax ci, wax ci, wax ci, mais munoo teew fépp. Léeg-léeg soo yéen da ngeen di déglu actualité, bu dee Ousmane Sonko dafa génn wax ci napp gi, ngeen dégg ko ci actualité, ngeen ne ah, kii wax na ci napp gi. Am na ay mool yoo xam ne dañu mujj jël sama yenn partie sama conférence yi ma def ci napp gi, def ko ay audio, di ko séddale ci groupe WhatsApp yi.
INAPAS maa ngi
Waaw, INAPAS, voilà, di ko séddale ci WhatsApp yi. Am na ñu ma waroon recevoir semaine bii, mais defe naa semaine prochaine peut-être, ci fan yi lañ koy def. Waaye INAPAS yooyu la. Donc am na ay mool yoo xam ne ñi ngi jóge woon côté Mbour, fa dëkk bi nu mu tudd sax, les îles là, déplacé wu ñëw, ma recevoir leen sama siège, ñu waxtaan jifeer côté boobu, ñu waxtaan lu ma 2 heures de temps, 3 heures de temps, waxtaan ci mbirum pêche bi. Mais man li ma gëm mooy kenn ku ne da nga war a di may nopp. C'est-à-dire lii problème mu Sénégal mooy nit ñi dañoo dem ba intéressé tuñu ci lii politique, parce que jàpp nañ ni politiciens yi benn lañu, ko bëgg a falu ñëw wax lu neex, patati patata.
Te pourtant du noonu.
Mais c'est-à-dire que c'est loolu, ku ko wax rek dafa mel da nga ne parce que am na lu bon ci Sénégal, kon Sénégal yëpp benn lañu.
Non.
Déedéet. Yàgg yàgg réew mi ay ab politicien moo koy jiite. Comme demee noonu, nañu fexe ba ràññetle ci biir ñooñu di woote politique. Parce que yàgg na fi am ay politiciens yu baax de. Mamadou Dia baaxoon na, Cheikh Anta Diop baaxoon na, waaye dañ leen fi ne ñukk, préféré tànn ñeneen. Loolu tam suñu responsabilité la, ñun peuple bi. Donc ñi bëgg a baax ñëpp suñu da defoon bloc tey, Yàlla xam na ni ñii doy ñu leen ndékki. Waaye tant que ku nekk mi ngi naan bon, jaru ko, foofu la ñu réussir nag. Réussir ñu de. Ñun sama genre gi, man mënuñu ma xoqatal, mënuñu ma jënd, mënuñu amul loo xam ne seete naa leen ko. Waaye fa ñu réussir mooy fexe ba dugal ci bopp Sénégalais nii mbir mi jaru ko quoi, réew mi moom kenn mënut ko defar, na ñëpp démissionné.